Xam nga fi mu nekk nii, pâte bi moom lépp ñëw na.
Waaw.
Donc mu nekk benn pâte boo xam ne ñun ñoo ko defaral suñu bopp, mais su fekkee mënu leen ko nag, Pape, mën nañu dem ci li nga xamante ni mooy boulangerie, jënd pâte mburu, pâte bi nga xamante ne moom la ñuy defaree mburu, wala pâte yi nga xamante ne moom la ñuy jaay ci commerce yi pour defar pizza. Donc pâte yooyu la li koy composé, comme ñun ñi ñu ko defaree ci suba, farine la, levure boulanger ak li nga xamante ne mooy xorom. Donc ñu jël ko, mélanger ko, def ci ndox, yëngal ko ba nga xamante ne am na texture bi lay permettre nga defar sa ay pastel, parce que ku ne xam na ni patu fataaya ni muy mel mook patu mburu ak patu pizza dañuy nduroo. Ba tax na moom la ñu jël ci suba, dër ko, daal di jël li nga xamante ni moom mooy tuuti dëwlin, def ko ci nag, parce que su fekkee dañ koy dër, daf lay permettre soo ko tegee ci plan de travail bi mu bañ a coller. Am nañ fi tam li nga xam ne mooy farine, moom tam dimbale nañu pour mu ñu mën a réaliser li nga xamante ni mooy pâte bi sans pour autant mu coller ci plan de travail bi. Sànq wan naa la emporte-pièce bi nga xamante ni moom laay découper li nga xam ne mooy pâton, mooy pâte bi, pour mën a am ay pâton yu ndaw. Donc pour fataaya yi gën a mën a sakkan, mais sinon mën nañu jël benn emporte-pièce bu gën a mag bi, boobu tam dina mën a defar recette bi. Donc da ngay découper sa ay rondelles comme sooy defar sa ay mini pizza. Donc moom la ñuy njëkkee laataa ñu ñëw ci yeneen étape bu explication bi. Donc mu nekk farce bi nga xamante ni tey dañ ko bëgg changer, bëgg andi li nga xamante ni mooy fromage. Pourquoi pas ñu am ay fromage au lieu ñu def ci ay dog ci biir fataaye bi. Donc moo tax tey ñu andi ay fataaye au fromage. Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy excès de pâte bi, maanaam li nga xamante ni soxlawuñ ko, daal di koy tegee nii ci côté bi. Laataa loolu ma jël sama dawlin, dem naa na li ci li nga xamante ni mooy casserole bi, def ci le temps que muy sens, ma daal di ñëwaat ci moom. Donc dañ koy teg wàññi gaz bi, ñu defar li nga xamante ni mooy pâte bi, li nga xam ne mooy fromage bi, laataa ñuy ñëwaat ci dawlin bi, mais toujours ñu koy surveiller. Donc suñu ñëwee nag ci li nga xamante ni mooy pâton yi, donc ñu étaler ko, daal di jël nag li nga xam ne mooy fromage bi. Sànq dama jël ñaari xeetu fromage yoo xamante ni mascarpone la ak li nga xam ne mooy ricotta. Mën nañu jël mascarpone ak feta. Donc man tey dama jël mascarpone ak li nga xamante ni mooy ricotta, nga xam ne ñaari fromage la yoo xamante ni ñi ngi jóge Italie, fait à base de pâte fraîche. Donc à base de waa pâte fraîche, maanaam lait yi nga xam ni dañ ciy def saumure, jël petit lait bi daal di koy recuire. Donc moo ñu permettre ñu am li nga xamante ni mooy genre fromage yi nga xamante ni dafay mel ni fromage à tartiner, maanaam fromage yi nga xam ne moom la ñuy def ci mburu. Donc moom lay gën a méngool. Daggat naa ci nag lu toll ci 5 oignons verts ak li nga xamante ni mooy tomate confit. Tomate confit tamit dañ koy am ci grande surface yi, dafa nekk ay dogu tomate yoo xamante ni ma wane ko nii lay mel. Donc dafa nekk ay tomates yoo xam ne dañ koy séché ba pare sàppali ko, dugal ko ci li nga xamante ne mooy huile d'olive wala huile de tournesol. Donc mu nekk ci pot conserve yi. Donc ñoom tam dañuy yokk goût ci lépp yi nga xamante ni ñooy ay genre fataay yi ñuy defar, wala li nga xamante ni mooy ay papillotes, ay poisson en papillote wala poulet en papillote, wala booy defar sax sa salade. Donc xeetu tomate yu goûté yi daf ciy baax. Donc dañu étaler pâton bi, Pape, jël li nga xamante ni mooy fromage bi, bu ñu fàtte sàppali ko, def ci xorom ak poobar ak li nga xamante ne mooy kaani, su fekkee dañuy lekk kaani, parce que lii ma am fii ci plan de travail bi, ci saladier bi, kaani la. Donc pourquoi pas ñu jël ko def ko ci biir pour ñi nga xamante ni dañuy consommer kaani. Laataa ñu koy fermer, maanaam ñu koy tëj, ñu jël benn blanc d'œuf, maanaam blanc bi nga xamante ne moo nekk ci nen, dajale def ko ci rebord bi pour collage bi mën a gën a yomb. Donc su fekkee nag da ngay consommer li nga xamante ne mooy moutarde wala sauce ketchup, mën nga jël li nga xam ne mooy sauce bi ak moutarde bi, def ko ci biir booy façonné si li nga xamante ne mooy fataaye bi, pour suñ koy génnee di ko déguster mu gën a yomb. Donc du la permettre ngay cappaat li nga xam ne mooy pastel bi ci biir kaani bi, parce que dañ ko dugal directement ci biir. Ñaari façon cuisson moom laa taamu tey, parce que jël naa dawlin bi léegi def ko ci li nga xamante ni mooy poêle bi. Sinon yeneen yi ñi ngi nii ma enfourné, parce que dama ko jël nii ma ko dëree rek, étaler ko ci plat bi nga xamante ni mooy dem ci four bi. Jël benn jaune d'œuf, badigeonné ko, parce que su génnee couleur bi dafa war a rafet. Donc ñu nga ne la di ñor ci biir, laataa may jël yeneen yi saaf ko ci biir dëwlin bi pour xool ñaari façon cuisson yi ban moo ma ciy gënal. Su fekkente ni du ñu consommer dëwlin bu bëri, mën nañu jël cuisson au four bi. Su fekkee nag suñu yaram soxla na dëwlin, mën nañu jël li nga xamante ni mooy saaf bi directement, comme ñun ni fii ni ñuy faralee di defar suñu fataaye. Donc damay jël benn pâton bu ndaw, xool ndax dëwlin bi sens na.
Laataa ma ko ciy def, Pape, ñu fàttali nag moo rubrique bi Sofia lañ ciy àndal ak li nga xamante ni mooy jonge. Nee naa la jonge dafa génn ci tablette pour li nga xamante ni mooy tabaski bi, ànd ak potu beurre Sofia bi nga xamante ni neex na xàmme. Donc jonge tablette nga xamante ni dafa jël 60 tablettes bu nekk 10 grammes, def ko ci li nga xamante ni mooy stick yi. Donc da ngay jël rek mu neex a tas pour nga mën a sàppali li nga xamante ni mooy sa togg. Donc tey defuñu ko ci li nga xamante ni mooy fataay bi, mais mën nañ ko utiliser quotidiennement, toujours avec modération, parce que bouillon yi soxlawul ñuy bëri torop ci li ñuy lekki. Donc Pape, ñu saaf fataay yi ci kanam bu Mouhamed génnee, ñu mën ko déguster en privé, toujours avec les beurre Sofia.
Sa lépp nga bëgg ko privé léegi te nga public ko.
Mais dégustation bi privé la.
Ah, privé yow daal.
C'est que recette bi mooy public pour ñu ko bëgg reprendre.
D'accord.
Mais dégustation bi ñun ñoo leen di lekkal seen wàll.
Léegi Mouhamed mi nga bëgg mu génn nag te
Tey ma bëgg mu lekk si moom, tey dama koy siis.
Lu mu la def?
Ah, parce que dafa am lu ma dig te joxuma ko.
Ah bon.